Yoon wi mu jaar mooy nun ñu génnee ci élection 2029 yi la ñun dem ñu jóg taxaw jàkkaarloog moom, jox ko loi bi mu def ne maanaam indi war seconde lecture ci loi bi. Bi ñu ko liiree, dañ ko gaaw jàllale. Ci diggante boobu doon wut benn espace pour ñu mën a am minimum benn décalage 6 mois ci élection de 2027 yi. Nga xam ne ci charte CEDEAO dañu ne su ngeen dëgmalee ay élection dans 6 mois, amu leen droit ngeen di laal charte code électoral bi. Nga xam ne L29 L30 bi du mën a jàll. Mu mën a amaat yeneen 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 ay affaire yoo xam ne dina ko dimbale ba avant ñuy egg mu def noonu. Ab député damay woo ma wuyu ko wala.
Ban député la?
Mu ngi nii, waaye bul wax turam. Bul wax turam.
Waaw, mais.
Bul wax turam, bul wax turam.
Waaw, ok. Da nga bëgg wax ak moom ci biir émission bi?
Déedéet, déedéet, non non, garaaw nañ ko bàyyi, sama pare dinaa ko rappelé.
Man naa boobaa exclusivité lay doon.
Non, garaawul, naa ko bàyyi. Yaa ngi dégg. Man loolu personnellement dafa indi ay loi moom. Ngir li ma wax mooy suñu indee seconde lecture bi, ñoo xam a jël temps ray temps. Distance 6 mois bi ñu des, ñun duñu am droit laal ko, parce que code électoral bu CEDEAO daa wax ne élection saa yu jublu see dans 6 mois, bépp pays bu ñu ne da ngaa bokk CEDEAO amoo droit laalaat ko. Foofu lañu doon jéem a langaa biitu. Bu ci langaa biitoo, bu ñu demee ba 2026, automatiquement day gaaw tas assemblée, jàpp ko dans 3 mois, président Sonko war a dem, mu ne ko doo bokk. Duñ mën a laal L29 L30 bi. Loolu moo nekk programme. Moom fu mu kupp ñu battre. Léegi nag li nekk fi ne nii.
Waaw, fi mu ne nii.
Mbiram mooy léegi comme ñun ñi ngi
dolliwaale ci ne da ngeen a bëgg foqati pouvoir bi ci loxo Diomaye.
Déedéet, ñun loolu mënuñu ko te duñ ko def, parce que ñun ku jëm palais, palais nan ngay jëlee dooley palais di ko téye? Ñun fa lañ jëm ti, palais lañ jëm. Ñun palais fi ne nii, lu ko raxas ak lu ko setal, lu ko baaxal ci lañ ne fi ne. Fi ne boo gisee tout le temps ñun ku wax ci ñun la muy jëkk a wax mooy crise institutionnelle amut. Ñun dëkk bi pour mu am crise daf ñu arrangé wu ma am crise politique amut bokk. Boo gisee tout le temps ñun ñuy jéem a yëkk ci kàddu yooyu di wax nit ñi ne ba leen saaga, ba leen xaste yi, indi leen débat di nangam ak nangam, ñun leen dong leen ci jublu muy suñu réew mi dal leen. Te loolu ñun képp ñoo ko bëgg, kenn bëgg ko. Te miim réew moom xamal naa la yaar, ñun képp ñoo fi ñoo xam ne suñ jamono ay élection gañe ko, loolu la Yàlla def. Ñun képp ñoo fi ñoo xam ne maanaam saa yu problème amee ci réew mi ñooy perte, loolu la Yàlla def itam. Kon ñun déjà dufuñ xam ne li ñuy def duñ ko def. Beneen bi ci des sa mooy comme li nga wax moom Diomaye bala lañu indil comme loi, maanaam moom nee na suñ bureau bi conseil constitutionnel day am sañ-sañ yi ci def ak dindi. Xam nga lu mu bëggoon? Suñu bu loi boobu jàlloon ni buñ ko jàllale woon, Ousmane Sonko la ñuy attaqué ñoom. Soo baa conseil constitutionnel mooy loolu fii yëngulee mbaay nee ngeen Amadou Ba daa jël ay milliards, yéen a ko wax de, yéen waa APR yéen a ko wax ak waa PDS, daa jëlee milliards dugal conseil constitutionnel, yéen a tudd ay tur nommément. Loolu mi ngi ci internet bi, ko dem gis ko. Mais loolu kon wóorut, wóorut. Ginnaaw bu wóorut nag, ñun dana ñàkk suñ bopp, dana ñàkk suñ bopp, ndax ñun ñàkk suñ bopp.
Yaa ngi leeral, jéggal ma ci dog bi, mais da ngay leeral loo xam ne foog nga gën ko faram-fàcce. Ça dafa am xeex gu am ci suuf diggante Diomaye ak Sonko.
Bu am ci suuf?
Waaw.
Déedéet, loolu amu ci, xeex bi am mooy Ci kaw la am.
ci révision constitutionnelle. Maanaam mu mel ni bu ñu la déggee, Diomaye mi ngi ut nu muy xañee Ousmane Sonko 2029.
Waaye loolu moom faat na loolu, mi ngi ko doon wut laa wax. Mi ngi ko doon wut, mi ngi ko doon wut.
Ok.
Mi ngi ko doon wut. Diomaye actuellement nii mooy koo xam ne moom dañ koo dugal ci néeg bu amul bunt, ñu ne ko ci ràpp tëj. Fi la nii xool na ba xam ne waaj naa laa taslukanna tariixan lasta ta'rifuhu inna safinata laa yajri alal yabisi. Bul dugg ci yoon woo xam ne xamoo fan mooy génn waay ba. Nee na mos leen a gis mukk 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 bato buy daw ci suuf si ci tali. Nee na kenn
Fu lii nar a mujj, sëñ bi? Parce que
Fi mujj mooy Diomaye. Ñun
Waaw, loolu laa bëgg nga indil ma ci sa njàngat.
Mimi Touré annoncé nañu ko.
parce que fi mu ne nii référendum
Léegi nag foofu président Sonko.
Waaw, référendum.
Da nga def très attention.
Waaw, ah bon?
Waaw, da nga def très attention.
Ok, allez-y.
Ñun jànguñu, xamuñu dara.
Waaw.
Yaa ngi dégg, waaye la lu bon bon rek bëgg nañ la te Yàlla tax.
Ok.
Lu bon bon rek yéene nañ la te loolu ñëpp seere nañ ko.
Ah, lii Sonko nga koy jagleel.
Sonko laa koy jagleel.
Ok.
Mooy man jànguma, xawma dara, aw ma it ay xalaat yu jub, waaye lu bon bon moom am nga yaqeen ci ne bëgg nañ la, wóolu nañ la, yéene nañ la itam, loolu moom leer na la.
Ok.
Mooy ñii nga xam ne ñooy Jomaay ak ñii ànd ak Jomaay. Loo man ci sa relation ak ñoom nga fasal leen sa kanam, loo ci def doyut.
Ah bon?
Mais waaw, ah bon, oui, lu leer kay laa la wax.
Ah, mais ñoom nee nañ fi mu ne nii lu jëriñ réew mi, ñoom it ci la ñuy dox.
Déet, loolu bokkut ak li may wax. Li may wax bokkut ak loolu. Maanaam jëmmi Ousmane, nga xam ne système bi, benn système man taxuma leen a jóg, wax dëgg Yàlla. Te Jomaay mooy moom fi ne nii, moom système bi moom mooy nijaay système, mooy ndey système, mooy bàyyi système.
Ah bon?
Waaw oui, man taxuma leen a jóg. Ndax man Émission bii nga may invité may wax, bu Sonko tàbbi woon géej, yaakaar naa dootu am, day jeex.
Jubanti mu nekk ndey système.
Ñun ñi ñëpp di wax, suñ xëyoon na mbir Sonko moom mbiram jeex na, suñ mbir di day jeex. Xam nga wax baax. Kon ñun lu bon bon, ñun yaakaar naa bëgg nañ moom mu mucc, bëgg nañ mucc, ndax njariñam mooy suñ njariñ, njariñam mooy njariñal Sénégal. Kon ñun bëgg nañ mucc. Léegi nag li ma koy wax lenn la mooy ñi ngi Mooy révision constitutionnelle bi bii nu jëm, muy référendum.
Li ngay wax Sonko lan la? Waaw.
Président bi dafa xam ni su xaaree nga wote loi bi mu jàll, da nga ko yut ne ko promulguer. Daa 10 fan su ko promulgué wul, da nga koy mën a promulguer président Assemblée nationale. Li mu bëgg nag mooy soo ko joxee mu ne référendum laa ko jëmee, ne Amadou Mactar Cissé fii ak 3 mois organisé may élection. Loi boobu dootu nekk en rigueur, day annulé, day anéanti, dootul nekk en rigueur.
Ana pexe?
Pexe mooy référendum bi ñu jëm nag. Su boobaa, oui ak non bu ñu koy organisé. Nun na Aly Ngouille Ndiaye organisé woon. Aly Ngouille Ndiaye, man maay koo xam ne oui ak non ba fi ma waxee yoon, non bi fan la nekk ci carte bi, man gisuma ko.
Ah, da nga koy laaj.
Ndax naam ko bindee.
Yaa ngi koy laaj Aly Ngouille Ndiaye.
Ah ok, léegi nag li ma wax mooy moom jëmmi Ousmane na jóg campagne non bi, lu mu man ca kemtulaay kàttanam, lu mu ci mën ak lu mu ci mënul na ko def.
Waaw, li nga wax. Waaw, ok. Kon da nga nar a
Te yéen ñi am as wërsëg, te yéen ñi am as wërsëg te mën ko ci dimbale, ngeen dimbale ko ci wet bu ngeen ko mën a dimbalee.
Mbaa di sëñ bi da nga nar a wàcc sur le terrain campagne?
Allah man la xam nga man Ousmane Pikiro man fay
Am naa sunu émission yi moom ci biir campagne bi lañ ko nar a.
Waaw, effectivement, ci biir campagne bi la. Man Ousmane Pikiro man naan fay doom.
Nga ne ma?
Ah, barke Seexul Xadim. Fa mu Pikiro man naan fay doom. Man li ma bëgg mooy ñu fexe góorgóorlu. Fexe nunu gagné élection yooyu. Bu nu ko gagné ba pare, ñu gagné élection yi ba pare, ñu delluwaat ensemble, toog seetaan yeneen loi yu ñu dugalaat.
Bu référendum bi jàllee nag, mu favorable ci Diomaye?
Loolu mënul ne, loolu mu xaal la. Mi ngi Waaw, laaj la, waaye mu xaal la.
Laaj la.
Tontu la mooy loolu mooy dafa jomb, mënul ne.
Fi mu ne nii bu ñu demoon référendum.
Mënul ne.
Diomaye séentoo ni mën na fa am.
Déedéet, Diomaye moom xam naa ne même lamb ji day daanu.
Parce que fi mu ne nii assemblée la mu fa bëgg amu fa.
Lamb ji Waaw, day daanu, xam na ne day daanu. Xam nga Diomaye Déggoo Waaw, li wolof naan guddalab jël la, xamoo ko xanaa.
Comme amoon li nga bëgg assemblée, référendum moo fi. Nga demaat référendum léegi. Waaw, loolu de moom day xaw a doy waar.
Ci loolu la ne moom xam na ne jël bi fii ak 10 jours mën naa nekk, mën naa fexe ba jël bi moom dana am, waaye dana mat 5 weer.
Waaw, bu contraire bi amee nag, sëñ bi?
Contraire mënul am.
Kon gisoo Diomaye am benn chance ak coalition bi mu àndal ak leader yi ko topp ak ñi koy dooleel.
Diomaye ci mim réew Diomaye ci mim réew Sant Yàlla bu baax ak yonent bi, ndax man leer na ma ne Diomaye bu ñu weesoo élection référendum yi dana xam ñi mu àndal ñooy ñan. Loolu dana leen gën a xam, te li mu leen di xamee mooy ñoom lañ koy dig di ko wan a ko wax, loolu dara amu ci. Te gis nga réew, surtout réew Afrique yi, ñaare kuñ dénk am réew, ma la kuñ dénk réew, waxuma la yow Diomaye de, kenn dénku lam réew. Ñun Sénégal dénkuñ la réew mi de. Réew mi luñ ciy layoo Sonko ngeen ko layoo ko Sonko, ñun dénkuñu la de. Ñun xam nañu ne ñun ak yow duñ la dénkum réew. Dara jëlaluñu ko. Xanaa kay yaa am sa doomi ndey, am sa xarit mu jëlam réew jox la. Looy wax waxal ak sa doomi ndey.
Ok, sëñ bi.
Waaw, léegi nag sa doomi ndey jooju yi tàggoo ngeen, te wax nañu ne tàggoo ngeen. Ñun kon loolu tàggoo nañoo yow. Loolu leer na la, leer ñëpp. Ñun nag ginnaaw bi nu tàggoo yow, ña la sa doomi ndey boole loon tam ñooy jàppale, ñoo ñi tàggoo ak yow. Nga bëgg a sëgg ak làmb gi sa doomi ndey di bëri moom, xam nga ne yow guddi la jël nga def, waaye guddi gàtt gudd gàtt la ngay daanu.
Donc ci tënk, yow mi ñuy seetaan doog a dabe ci émission bi, ci tënk daal tey ci li xewoon assemblée tey, taxawaay député yi, taxawaay njiitum réew mi ak li ne sunu kanam tey, loo ciy daanele vite fait balaa ñuy jàll ci
Waaw, li ma ci daan rek di rafetlu taxawaayu député yi totalement, ci dal gi ak yaru gi. Lu ngeen ci am rek def ko ci, xeeb leen ko. Moo xam ci da ngeen a nekk plénière, da ngeen a nekk
Mais non, dal geeg yooyu noonu am na lu leen ci Sonko Am na lu leen ci Sonko Parce que am na lu xew.
Waaw, ay benn benn la rek. D'accord naa.